Leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yu Kan TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen. Comme ni ma leen koy waxee, man ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy élection législative yi nga xamante ni moom lañ daal di dëgmal. Mu nekk mbir moo xamante ni fii lay xewe ci suñu réew. Yàlla nañ ci Yàlla daal di def jàmm, daal di def sutura, ñu daal di koy jàll ak jàmm. Waaye balaay boobu, mbokk yi, ñu daal di xoolaat bu baax, xippiwaat suñuy bët bu baax a baax. Ñu bari ci suñu njiitu réew yi dañuy wax ne, wala bokk ñi ñu bari ci ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite dañuy wax ne ñoom dañuy xeexal li nga xamante ni mooy seen réew, dañuy porter li nga xamante ni mooy seen drapeau réew, alors que ñoom gëmuñu loolu. Ñu ëpp ci ñoom seen poste la ñuy xeexal, waaye li ñuy wax gëmuñu ko. Ñoom ñoo ñuy génne, ñu génn ci mbedd mi di xeex, di xuloo, di tojante bopp, di saagante. Ñoom ñu toog seen biir kër di dégg li nga xamante ni mooy jàmm ak di ñu chiffre. Amul kenn koo xamante ni di nga ci gaañu ba ñu seet si la, wala ñu jël la en charge, wala ñu faj la, amul.